Suñu waxtaan day tegu ci ban rôle la mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ci dund ak jullit bi.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci seen programme bi ñu jëlal leen ci weeru Ramadan, muy téere Saadatul Anam bu Mawlaaya Cheikh Alxaaj Ibrahim Niass radiallahu anhu. Tey bàyyi di ñëw ak ñun ci importance u mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lan lay def ci jullit bi ak lan mooy àtteem, ndax lu war la, farata la, wala lu ñu sopp la ci jullit bi. Mu ne: faltunaafisu fi mahabbati xabibillahi sallallahu alayhi wa sallam, faman ahabba Allaha xaqan ahabba abdahu wa xabibahu, wa macrifatu xayaatihi sallallahu alayhi wa sallam wa siiratihi wa axlaaqihi min aakaadi al ashyaa, li anna macrifatahu wa macrifata qadrahu macrifatu qadra diinihi alladi jaa bihi, فالتصديق بدينه نتيجة لتصديقه وتعظيمه نتيجة لعظمته، وإنه لا سبيل إلى السعادة الأخروية اليوم إلا دينه الحنيف الناسخ لسائر الأديان. Baay Ñas dafa ne na ngeen rawante, na ngeen xëccoo ci mbëggeelab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom mu amoon ci fiiraange bay wax ne: man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama. Mu ne képp kuy jéem a dabanteeg man ci mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi sàkku mbir mu jomb, mbir mu mënut nekk. Mu ne fa man ahabba Allaha, képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla dëggantaan, da ngay bëgg jaamam bi, da ngay bëgg soppeem bi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni di nga sàkkoo xam tamit dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak histoire am. Jullit bu nekk war na sonn pour xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire am, ci nan la dundee, kañ la ko Yàlla yónni, lim ko yónni lan la, ñan la àndaloot. Yooyu yépp jullit bi war na sonn ci ñoom. Baay Ñas ne war na sonn ci xam-xam histoire Yonent bi ak ay jikkoom. Mu ne ndax lii nii xam ko dafa bokk ci mbir yi gën a yey. Mu ne ndax ku xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam dayoom rek, di nga xam tamit dayoog diine bi nga xamante ne moom la jëlee ci Yàlla subhaanahu wa taala indil ñu ko. Mu ni dëggal diineem, résultat bi mooy nga dëggal ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Màggal diineem tamit mooy nga màggal ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ndax yoon amul jëm ci texe, texeeg yawmal qiyaam, lu dul ci diineem bi nga xam ne moom la indi, diineem bi nga xam ne tamit moom moo lottal mboolem diine bu dut moom. Kon ñu xam ne Yàlla wax na ci Alquran ne: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yàlla topp loo wuñu ko dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa ne bu fekkee ne bëgg ngeen ma man Yàlla, topp leen sama ndaw yi, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla ma bëgg leen. Da ngay xool, Yàlla dafa jël mbëggeelam teg ko ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag, pour nga topp ko, il faut nga xam ko. Moo tax bàyyi ne nga jàng histoire am, jàng ay jikkoom, bu boobaa di nga mën a dund sa diine ni mu waree. Mu teg ci benn waxu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak. Yàlla ne ñoom ku nekk ci ñoom ci yenent yi dinañ la ko nettali yow Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour sa xol mën cee dalee. Léegi bu fekkee ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo soxla woo ñu koy wax histoire yenent yi ko jiitu pour moom xolam dal ci, asmaak ñun ñi nga xamante ne suñu xol yi nii rek réere Yàlla, nii rek bàkkaar ak nii rek sàggan mu ngi ci. Moo tax bàyyi ne: fa naxnu naqussu anbaa nabiyina li yuthabbita allahu qulubana ala al imaani bihi wa ma jaa bihi. Mu ne ñun tamit dañuy jàngale histoire Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour Yàlla saxal ci suñu xol yi ngëmam ya ngëm Yàlla Ak bëgg yenent bi ak gëm diine bi nga xamante ni moom moo ñu ko indil. Baay Ñas ne li annana naarifu yaqinan an Allaha azamahu ma lam yuazimhu bihi ahadan min xalqihi min al anbiyaai walmursalin walmalaika, wa dalika bi ixtiyaari abaihi wa ummahatihi min aadama ila abdillahi wa amina. Mu ne ñun xam nañ lu wér ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla màggal na ko màggal goo xamante ni màggalu ko kenn ci mbindeefam bi, moo xam yenent nga, moo xam malaayika nga. Mu ne ci loolu Yàlla tànnal na ko ay waajur ak ay maam depuis ci yenent Yàlla Aadama ba muy ñëw ci Abdallahi ak Amina. Mu ne maa massahu shay'un min amril jahiliya, amul dara loo xamante ni dal na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir ak jahiliya, muy mbir ak mbir yi nga xamante ni mooy ceddo. Mu ne wa tabshirillahi bi majiihi qabla majiihi wa dalika gaayatun fi taazim. Mu ne Yàlla li mu bégalee nit ñi ci ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu yenent bi di ñëw, mu ne lii moom mooy dayoog màggal. Maanaam Yàlla tudd na ci Alquran, tudd na ci yeneen téere yi jiitu Alquran yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul benn yenent boo xamante ne da ngay ñëw lu dul ne di nga wax ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci diiwaan, Baay Ñas mu ngi wax naan taaxara baada rusli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba. Mu ne taaxara baada rusli, ñëw na ginnaaw yenent yi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wa huwa muqaddamun, moom yenent bi ñëw na ginnaaw yenent yi salawatullahi alayhim, waaye moom la ñu jiital, moo leen jiitu ci baatin, waaye moo leen mujj ci zahir. Mu ne fa diddun bi diddin, maanaam ñuul ak weex dañoo uute, li ñuy wax ne lii mooy contraire lii. Baay Ñas ne fa diddun bi diddin xayyaral qalba wal lubba, le fait que mu jiitu ba pare mujj, ñaari mbir yi wute moo ma yéem man. Waaye yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu, comme ni ko Alquran waxee: wa id axada Allahu mithaqa annabiina lama aataynaakum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. Dinañ dugal aaya bi pour ku bëgg firi bi balaa muy jël temps. Baay Ñas ne bokk na ci màggaay yi gën a màgg yi Yàlla màggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy que ne amut benn yenent lu dut ne tudd nga ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Baay Ñas moo ngi wax ci benn téeréem, mu ni Allahu ma arsala illa Muhammadan, mu ne Yàlla yóndiwut ku dut yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax keneen ku dut yonent bi yépp ci mission wu yenent bi sallallahu alayhi wasallam lañ la yónni. Moo tax mu ni amul benn yenent ci Alquran boo xamante ni Yàlla bu lay woo du jaar ci sa tur. Yàlla buy wax danaan yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Ibrahim, yaa Muusa, yaa Isa, yaa Daawuda, ba keroog Alquran di jeex. Yenent yépp da leen di woo ci seen tur. Mu ne waaye amul fenn ci Alquran fu Yàlla waxee yaa Muhammad, ndax lan? Yàlla mu ngi wodd tur bi. Dañuy wax ne mag boo ko wegee doo ko sàllalu, doo ñëw ne ko diw, mais danga ko naan papa diw wala sëriñ diw. Yàlla yenent bi jaamam la waaye soppeem la, moo tax bu koy woo da koy woowee yaa ayyuhan nabi, di ko woowee naan yaa ayyuhar rasul, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudaththir, wala di woddu turam woddin goo xamante ni day tegtale rek yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku Yàlla teral la. Mu ne naam, ñëw na ci Alquran nag Yàlla jaar ci turam ne Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Waaye boo xoolee yii yëpp Yàlla dakaa tudd pour xamale turam naam, waaye tamit da ngay gis ne risaala bi da ciy tegu rek. Bu ne Muhammadun da ngay gis mu ne Rasulullah, yonent bi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla bi. Wa ma Muhammadun illa rasulun ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Boo xoolee yii yëpp Yàlla da koy jàngale pour ñu xam tur bi naam, waaye tamit pour wone màggaay ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom. Bàyyi Ñas ne fa huwa Abdullahi xaqan waxtaara Allahu taala taazimahu taalimana lana fa bi taazimihi taazima diinihi wa dalika yaqtadi imtithal al awamiri wa ijtinabi annawahi wa bi hada nazdaadu mahabbatan ala mahabbatin fihi. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam ak Yàlla dëgg la, waaye tamit Yàlla moo ko tànn ci mbooleem mbindee fii, te màggal ko mooy màggal Yàlla, te màggal ko tamit farata la boo xamante ni Yàlla moo ñu ko digal. Yàlla wax na ci Alquran mu ni wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduh in kaanu muminin. Mu ne Yàlla ak yenentam moo gën a yey pour nga bëgg leen bu dee ku gëm nga. Aaya boobu Dafa yéem suufiyanke yi ba léegi, ndax Yàlla dafa tudd ñaar, mooy Yàlla ak yenent bi. Au lieu que mu wax ne ñoom ñoo gën a yey pour nga bëgg leen, waaye dafa ne moo gën a yey pour nga bëgg leen. Yàlla day idaafa yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam lu bari. Demal seeti Alquran ba tey, Yàlla wax na ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Au lieu tamit mu ne ida daawaakum, buñ leen woowee ñoom ñaar, waaye dafa leen wuyu leen Yàlla ak yenent bi. Bu leen woowee kan? Yàlla wala yenent bi, ñépp ci yem, ndax Yàlla amul séparation bu muy def ci digganteem ak soppeem bi. Bëgg Yàlla mooy topp yenent bi, topp yenent bi mooy bëgg Yàlla. Loolu mooy natiijaay xam ak mbëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne kenn ci yéen gëmam du mot lu dut ne maa ko gënal yaayam, gënal ko ay doomam, gënal ko bakkan bi mu yor ci boppam. Maanaam nit ki fi ak demul ba mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko boppam, bu boobaa bu yeboo mu xam ne mu ngi góorgóorlu rek, waaye eggagul ci fi ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaar. Yàlla wax na tamit ci Alquran mu ni: annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mu ne yenent bi moo gën a yey ci jullit ñi ka seen bakkan. Bu la yenent bi laajoon sa bakkan, danga ko war a jox ndax mbëggeelu Yàlla subhaanahu wa taala, waaye Yàlla moo la ne moom moo la gën a yey tamit ci sa bakkan. Yàlla nañu Yàlla may mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yamandi fii ba beneen jour. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.